Lii nag boo ko gisee, association famille Fary Thiam la, ñu cosaanoo Waalo, dëkk bi ñuy wax Ndomba Àllarba. Tey njabootu Amar Fary Thiam yëpp ñoo fi tase. Waaw, dañ doon def si conférence bi nga xamante ni dox mbokk moo doon thème bi. Voilà, bu fekkente ne en terme de mobilisation, en moins de 2 semaines ñu mobiliser lu toll ni si ay sëtu Amar Fary Thiam. Donc bu fekkente ne année prochaine la ñu jëlaat lépp, gën ko organiser, woowaat mbokk gi yëpp, je pense que salle bi duñ fi xaj, parce que njabootu Amar Fary Thiam fii ci biir Dakar, n'est-ce pas, tabaarikàlla, macha Allah, duñ leen lim, mais mën nañu xayma naka lañ ko. Li ñu mën a wax ci moom, c'était un dignitaire bu nekkoon Waalo. Yàlla dimbali na ko mu doon kilifa boo xamante ni Waalo ñëpp xamoon nañ ko. Daan na recevoir Seydi Hadj Malick Sy radiyallahu taala anhu. Kilifa diine yu bëri jaar nañ foofu ci ëttam. Donc njabootam yëpp tënku itam ci kër Seydi Hadj Malick Sy radiyallahu taala anhu. Loolu daal mën naa la ko si wax ci gàttal daal. Voilà.
Amadou Fary Thiam ñoo organiser affaire bi. Waaw, ñun ñoo moom affaire bi di ko organiser, ñun ak suñuy rakk ak suñuy mag. Kontaan ci affaire bi, macha Allah, ndax affaire bi moom liñ ci ñaan Yàlla yëpp, Yàlla may nañu ko ci. Waaw, ndaxte suñu mag Doudou Mbodj ak Lamine Diallo ñoo organiser affaire bi, te wax dëgg Yàlla jàpp nañ ci, def nañ ci li ñu war a def yëpp. Ñuy gërëm ñëpp nag, bépp sëtu Amadou Fary Thiam ñu ngi lay gërëm di la ñaanal. Lii daal bu déwénee Yàlla na raw nii ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, lépp fekk nañ ko fi, macha Allah. Xew mi daal moom kontaan nañ ci, ñu ngi ciy gërëm suñu mag yi, di gërëm suñu rakk yi, macha Allah. Lépp daal neex na, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñun ñëpp sëtu Amadou Fary Thiam lañu bokk Ndombo. Bu déwénee dañ koy teel a préparé, incha Allahu rabbi. Waa Ndombo sax bëgg nañ ñu ñëw ci, ñoom ñi nekk sëtu Amadou Fary Thiam, ñun ñëpp ñu ñëw fekke bis bii, ndaxte suñu maam moo ñu ko ñaanal, suñu maam Alaaji Thiam, yal na ko Yàlla yërëm te yéexee ñu. Maam ju baax, maam ju bëgg a fameem, moo tax lii am tey. Ginnaaw Yàlla, kooku moo indi lii tey.